Ta ñaax foog moom koy sonal moom it.
Macha Allah, ñu gis nga daal di sañse. Yéen daal noir ngeen woote tey, waa Pikine daal di ñëw jàppale seen doomu nday. Sa relation ak Mariétou?
Noir bi nag dafa tombé rek, xam naa ni, mais Mariétou nag mu nekk suñu aaw bu baax, macha Allah. Ni mu gënee ci série bi noonu la gënee ci dans la vraie vie. Ñu koy ñaanal Yàlla ci sëyam bi, Yàlla barkeel ko.
Lan ngay wax?
Waaw, mu sëy, mu sëy rek, jëkkëram aussi comprendre ko ak ci milieu bi mu nekk, waaw.
Ban témoignage ngay def ci Mariétou?
Waaw, baax rek, baax gën rek la def, waaw.
Seen nekkin ci série bi nga xam ne moom mooy Famille sénégalaise.
Waa dëkk moom dafa métti, mais kon ko géré nañ ko moom jeex rek, sant Yàlla, waaw.
Gis nañu benn complicité boo xam ne moo nekk ci seen diggante, parce que tey bari na programme yoo xam ne peut-être am ngeen ko, ngeen bàyyi ko ñëw ci li nga xamante ni moom moo di takkam tey. Ban secret ngeen am, yéen ñi nga xam ne yéenay bokk série boobu?
Mais loolu yoon la sax, daanaka ñun ay sœur lañ rek, ay sœur lañ, moo tax bu xewlee dañoo war a ñëw forcément. Loolu nekkul sax dañ ñu siy neexal ak yooyu, force dañoo war a ñëw.
Yaa ngi wujje wala wujje woo?
Maa ngi wujje. Ah, man de amaguma jëkkër.
Amagoo borom kër. Li ngay joué ci série boobu noonu, est-ce que jàpp nga ni tey peut-être sa copain du ci am jafe-jafe ak yow bu la takkee?
Yow ku la ne dama am copain déjà?
Yéen doomu Grand Médine la, doomu Grand Médine la, am na, am na.
Waaw, doomu Grand Médine la, macha Allah, fier kay bu baax.
Macha Allah, xanaa tamit jonga mamee nii amul ku ko bëgg la.
Amaguma jëkkër, point.
Mais nobante nga?
Nobante mënu ñàkk si réew mi, waaye amaguma jëkkër. Lu dagan la ñuy wax, waxuñu loo xam daganul ay ca.
À part série bi, gis nañ la ngay def beneen liggéey muy jaay diw ak li nga xamante ni moom moo di savon. Lan moo la ci dugal?
Waaw, loolu yàgg na. Bi may jaay diw du tey. Sama sœur nag moom moo ko njëkkee, ma ñëw nag di ko ci jàppale bu baax a baax, muy madame Ndiaye, sama mag bu baax jooju nga xam seetaanu ma, waaw.
Parfois dañ lay gis nga nekk ci TikTok bi di def live, di tendance jaaykatu diw yi.
Tendance ma kenn, na leer. Man bi may jaay, benn jaaykat diw génnu Sénégal. Bi may jaay yàgg na.
Mais lu tax?
Mais xeexuma.
Ngay jaay kese moo baax.
Loolu force la. Kenn affiché wu ma ci internet bi di ma tendance, te xale yi boo leen jaayee lu bon dañu tendance.
Ñoom tutoo fi nekk, ñoom Mame Ndiaye Savon.
Waaw, loolu ku nekk ak sa wërsëg rek, ku nekk ak sa wërsëg, te ku ci nekk sa wërsëg moom bu ci nekkee di nga ko lekk, incha Allah.
Mais gis nañ la da ngay tendance Mame Ndiaye Savon.
Foo ma gisee ma tendance ko? Mame Ndiaye Savon suñu sœur la, ndax yàgg nañu jël di dugal suñu série, dañu affiché, dañu tooñ. Waaw, mën na nekk dama ko war a ragal.
Boo toogee naan li may jaay moo baax tamit, day mel ne concurrence dafa am de.
Waaw, loolu force la. Mame Ndiaye kese jaay fi diw di. Ñeneen ñi ngi fi jaay, lu tax yéen ngeen yeb Mame Ndiaye?
Bu baax bi moo koy jaay, Ndeya bu tamit mi ngi fi.
Waaw, léegi lu tax ngeen yeb Mame Ndiaye yéen? Man li may jaay force moo baax, jeex na.
Ñeneen ñi jaay baaxul.
Mais gars yi nee nañ moom dafa am ASC boo xamante ne ñoo ko nekkal ci TikTok bi di ko tontu Mame Ndiaye Savon.
ASC kan?
Sa ASC bi la nekkal.
Man? Ah, soxna si, man dama am classe suur. Yow be doo xool.
Alors gis nañ la ci série bi, ñu duggaat ci li nga xamante ni moom mooy sa métier. Est-ce que mën nañoo xam tey lan moo la dugal ci théâtre bi nga xam ne ci nga dugg nga ci?
Bon, théâtre bi de, man benn spot laa doon def rek, ñu jaare ma woo ma ci, ci laa defee dikkoon ba tey jii nag affaire bi mu ju nekk passion ci man, ma bëgg ko lool, waaw.
Mu nekk passion si yow, nga dugg ci. Tey nga dugg ci métier boo xamante ni métier bu xaw a doy waar la, rawatina nga nekk jigéen quand même. Est-ce que am na ay tentatives yoo xam ne peut-être dugg dund nga ko ci métier bi?
Mais nga am fulla rek. Sénégal, même bu dul milieu bi, même booy liggéey di jaay ndox ci mbedd bi, boo àndul ak fulla da ngay dugg ci lu la neex. Mais Yàlla may nañu fulla bu baree bari te yar nañ ñu tamit.
Yow mi, est-ce que mës nga ko dund?
Waaw, loolu mënta ñàkk. Des fois gis ñoo xam ne, voilà, góor yoo xam ne daanaka du ma leen wooyee sax ay góor, parce que góor normal doo woo jigéen koo xam ne dafa nekk sa sœur wala mu nekk sa rak nga koy wax yenn yu ñàkk fayda yi. Voilà, góor normal def loolu, góor Yàlla du def loolu, waaw.
Te yow mës nga ko dund?
Mais loolu mënta ñàkk. Tout le temps da ngay am ñoo xam dañ lay jéem proposé nii, mais da ngay am sa fulla boo xam ne dootul amati rek. Xam dañuy testé loolu la, mais bu jàllul dañuy toog.
Bu jàllee rek ñu dem, bu jàllul ñu bàyyi.
Waaw, mais du jàll.
Lan ngay conseillé tey sa rakk yi nga xam ne peut-être bëgg nañu dugg ci métier bi?
Waaw, nañ am fulla rek, ndax fii lu dul fulla moom da ngay sonn. Bëgg a siiw bu mu la jaral mukk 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 ngay dem di joxe sa bopp la. Loolu laa xam ne dama direct nag, ngeen baal ma.
Mais est-ce que mës nañ la proposer promotion canapé?
Non, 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 musula am, non, non. Yow, man dama laa bëgg la wax.
Yan jafe-jafe nga dund loo xamante ni peut-être série bi moo tax nga dund ko ci ay jafe-jafe?
Jafe-jafe nag, wax dëgg Yàlla, non, non, bëriwul. Aw ma si benn jafe-jafe, macha Allah, ndax nit ñi saa yu ma génne dañuy apprécier moom, macha Allah rabbi.
Sa xel mi ngi ci liggéey ak Marodi.
Mënta ñàkk, man damay liggéey rek, fuñ ma woo fay ma rek ma liggéey, waaw. De rien.
Am jëkkër léegi balaa yàgg ah.
Amiin, incha Allah.
Sénégalais Alima, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Macha Allah, sañ nga lool.
Merci beaucoup.
Nekk ci seddaay te noir daf ciy rafet.
Alima, ñu gis la fii ci xewu Mariétou bi, macha Allah, mu nekk sa collègue, ngeen di liggéey fee ca Pikine. Lan mooy sa relation ak moom?
Waaw, relation yi bien lañu am, bokk nañu série, ñu nekk si jàmm, nekk ay xarit, di déggante, di demalante. Loolu moo waral tey ñu ñëw si bésam bi.
Lan nga ñu mën a wax tey si Mariétou?
Waaw, lu ma la mën a wax si Mariétou, ah, nit ku baax la, nit ku dal la, nit ku teey la, nit ku bëgg nit la, nit koo xamante ne alalam du ko boole kenn.
Mais dañuy faral di dégg ñu naan actrice yi, pour ñu sëy day xaw a nekk problème, parce que les deux pour nga boole ko tamit c'est pas facile.
Ah, c'est facile, da ngay xool noo koy gérer rek. Heure tournage nga dem tourner, après nga ñibbi sa kër, gérer sa famille, gérer sa foyer, loolu dong la.
Mais est-ce que loolu yomb na?
Ah, yomb na kay. Xam nga booy jouer nekk actrice, ki la takk ñëw fekk si la, war na la mën a muñal, comprendre la ba nga mën a gérer les deux te doo si am benn problème.
Soo doon digal Mariétou tey, loo koy digal?
Di ko wax bu mu déglu, mu bëgg jëkkëram, jàpp jëkkëram, sëy rek te Yàlla tax, te xam ne moom moo choisir. Kon na sëy rek te Yàlla tax, déggal fameem, déggal famille jëkkëram. Bu ko defee rek ak xol bi ko Yàlla may dina sëy, incha Allah.
Alima, lan lay xaar?
Lu may xaar? Ah, Yàlla lay xaar.
Am na ko fi nekk wala amul ko fi nekk?
Waaw, am na ku fi nekk.
Ko fi nekk. Lu muy xaar pour ñëw tamit?
May xaar tuuti rek.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla nga topp si.
Waaw, ñaanal ma loolu.
D'accord, incha Allah. Seen projet la Alima nekk?
Waaw, ñu ngi ci projet famille sénégalaise ba tey, ñu ngi ci projet aussi def suñu yëfu bopp. Am naa bientôt rek, du yàgg dara, dinañ ko gis, ñu invité leen si.
Mais est-ce que famille sénégalaise di ngeen def lu ko dàq? Loolu la sénégalais di wax.
Waaw, li koy yi ñëwee daal.
Ah.
Ñi ko def mën nañ lu raw loolu. Waaw.
Ñu xaar ko.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup.